Wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi gërëm Yàlla di julli ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla suñu daje bi yal na ko Yàlla nangu, boole ka ca daje ya mu nangu te barkeel ko. Sang bi nee na dañu waxoon ñu deewoo man ak Idrissa ak suñu mag jee di Mam Libaas mu suñu bàyyi daan, ma waxal leen ci turu njabootu Seydina Limaamu balaa Seydi Idrissa di jël waxukaay bi. Sang bi ne ñu dawal yéene bi nag ba Baye Mor ñëwee doonati sunu kilifa ñun ñëpp, te mu war a toog ba mu jeex, moom la ñuy bàyyeel kaddu gi mu tëj na mu ko daan defee, ñaanal mbooloo mi, ñaanal soxna Xujje ak ñi mu àndal ñoom ñi organiser mbir mi. Bu ko defee ñun suñu kaddu fii rek lañu koy yemale, dootuñu ci mën a xuus. Njaboot gi nag suñu toogee wala ñu daje, ku nekk xam na fa nga war a toog ak la nga war a wax. Ngeen ñaanal ñu ànd googu suñuy mag yii jiite ànd bi rafetal ko, ngeen ñaanal ñu ànd googu mu wëy ba ilaa yawmi diin. Kon daal sëñ Mor, sa kàddoo ngoog, sa jarbaata ngoog Xujja ak ñi ko jàppale, li nga war a wax yaa ko moom. Sëriñ Maam Libaas nag nee na nga yeewi ko ndax timis ba léegi mi ngi fi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, ana ko sopp Serigne Ablaye? Ku yëkkati sa loxo, Yàlla sa loxo dal ci loxo Serigne Ablaye. Ne yëpp ni Yàlla fi Baye Ablaye yàgg te wér. Dégguma leen, Baye Ablaye Yàlla na fi yàgg te wér. Loolu rek fi dajale de sëriñ
rek nag.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen. Lenn rek la ñu bëgg mooy Baye Ablaye yàgg fi rek te wér. Kon nag ñaari loxo ca kaw ñu wax ni Baye Ablaye Yàlla fi yàgg te wér. Baye Ablaye Yàlla fi yàgg te wér. Baye Ablaye Yàlla fi yàgg te wér. Tey soxla wunu dara, sikkar rek laa bëgg, sikkar rek laa bëgg. Ñaanal sunu mag yu baax yi. Wax dëgg Yàlla, Baye Mor jërëjëf, yaa njaboot ji nga àndal, maam ji mu sunu baay naan toog ci sawet, maam Libaas toog ci sawet, Serigne bu Seyni toog ci sawet, ngir ñëw jëmmal bis bi. Loolu ñu ngi fi toog ñëpp, sunu xol sedd na ci loolu, ndax xam nañ fi ngeen toll, xam nañ jot ni mu toll. Waaye nag ki nuy ooteel, ku fi toog ci ñun, soo yaakaaree ni yaa ko gën a bëgg sa morom, xamoo li xew. Suñ doon wax tey ku gën a bëgg Serigne Ablaye, cooway bëri rek. Su ma nee ku gën a bëgg Serigne Ablaye, sa loxo ca kaw, ku gën a bëgg Serigne Ablaye. Xool kay moo sax bëgg naa di loxoom. Kenn du bëgg, kenn gën la ko nangu.
Toog yéen te ñuy toog Alassane Sène teewal fi xalifa bi, teewal fi ay rakkam, teewal fi mag ñeeg rakka yi, ku ne ci ñoom rek soo xoolee fi nga jógee war nga mën a ñëw ci bis bi, man nga yéene bis bi am ndam. Kele toog di doomu Baye Raan, addina bi yëpp xam nañ Baye Raan ak Serigne Ablaye ni mu demee woon. Kon maam ji mu Serigne Raan su ñëwee ci bis bii war na fi ñëw, war na fi toog, war na ñaan. Kon maam Libaas bi toog, Ibou Seyni mii waajuram moom la Sëñ Ablaye tuddee Ibou Seyni. Kan mooy maam Ibrahima? Mooy ki daan tàngalal kafe su takkusaan daan jot, Foofu de. Soo sañoon ñëpp daal yéen waykat sax eggale suuf. Ok, tey du bisu foo, du bisu ay yooyu de. Dama ñëw ci penc mi, ëtt ba doon tàmbalee dem Sorano, amoon yéene bu mag ci ndigalu bay ji. Yàlla def li mu def, mu ni nañu ñëw fii, ñëw nañ fii war a ñëw. Fii la Seydina Isa daan daal, fii la Seydina Mariam daan daal, bàyyi Seydi Thiaw, bàyyi laan. Dama ni moo xam nga sëñ Ablaye taxaw na fii ba taay, àddina bi yëpp toog mu wax ak ñoom, ñu naa fi la ba pare mu dugg ci kër ànd ak bàyyi laan, bàyyi Seydi Thiaw. Kon fii la ñu nekk. Yéene bi du dara, ma waxaat ka, mooy ñaan Yàlla mu bàyyi nu fi ku tedd ki. Yéen xam ngeen lu tax ñuy ñaan loolu. Xam nañ ko, yéen xam ngeen. Maam ji mu maam Babacar wax na ko ci bisu maam Fall, nee na nanu ñaanal mag ñi, ndax mag ñaa ngi dem, te mag dafa baax ci réew, baax ci dëkk, baax ci kër. Mag mi mag mag ñi fii lay waxee ak yow, du kenn ku dul Serigne Ablaye. Loolu la Yàlla dogal de. Sëñ Ablaye mooy mag mi mag mag ñi, ndax doomu yonent sëtu yonent, doomu yonent sëtu yonent, doomu yonent sëtu yonent. Waaye jaajëfal naa la. Dernier baa ngi nii, góor ak jigéen bu ma ko saa fay su ko xale yi wax defal sa loxo nii ba toog muy daal muy teeral léegi nag, waaye jaajëfal naa la wax dëgg.
Moom Serigne Ablaye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli wéram. Di ñaan Yàlla ñi fi teew ñëpp ci barkeem, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Baye Mor, sànq dama wax ne ci zahir tey la anniversaire am ci zahir. Koo xamante ni waykat yi noppi leen di ngeen toog. Waaw kay, xam nga du ñu def anniversaire ku tedd ki ba pare ngeen dem te du ngeen am lu ngeen yóbbaale. Tey dafa am lu may liggéeyee, fa mu may duggalee sama gaay yi. Lii intervalle la. Xujja génn na te dafa war a ñëwaat. Ok, ndax dama bëgg balaa maa ñëwaat ci beneen leer, xujja woyal ma soo daanoo soo daanoo sanga soo daan. Sëriñ ci zahir tey la. Li tax ma ni si zahir, koo xamante ni bala sa maam di annoncé yow say waajur egseegul, kooku dañuy wax ci zahir rek tey la anniversaire am. Ki nga xamante ni moom ci boppam moo ko waxal boppam, moom Serigne Ablaye. Moo ni man Ablaye Thiaw xam naa kañ laa tàmbali, xam naa kañ laay jeexal, demaguma. Dama ne ko amul cër fa Yàlla sax la wax lii mu wax. Man Ablaye Thiaw xam naa kañ laa tàmbali, xam naa kañ laay jeexal, demaguma. Lan la teg sëriñ bi? Te kuy ànd ak man da fiy yàgg. Problème bi mooy nan la ñuy ànd ak Serigne Ablaye, nan la ñuy ànd ak Serigne Ablaye, nan ndax ñu ni Serigne Ablaye nga bëgg nii la, wala nga roy ko ci ay jikkoom la, wala li ma gën a wóor te jàpp ko, te su ma ko waxee ñëpp a nangu ko, li gën a wóor mooy ku am cofeel ci moom danga koy roy ci jikkoom yu sell yi, ndax loolu doon xaar ci moom, te loolu la Yàlla waxoon ci maamu wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sëriñ bi, ñaari tomb laa bëgg a yóbbulu xale yi, muy Sëriñ Ablaye ak sutura. Sëriñ Ablaye ak sutura, Sëriñ Ablaye ak kilifa. Li ma wax lu leer, xam nga tey ñàkk kersa gi moo yàq àddina bi. Am déet? Lu neex waay def, lu neex waay wax, foo ko teg? Yaa ngi ko teg rek ci kenn ilifu, kenn moomu ma, je suis libre ci wax lu ma neex, ci def lu ma neex. Loolu ku mu dal Omar, da ngay mujj a nekk nit ku ñàkk sutura. Te ngeen xam ngeen ni su ñàkk sutura baaxul ci àddina. Yàlla moo wax, yonente bi jàngal lu ko. Yàlla nee na ku suturaal ab jullit, man Yàlla mu suturaal. Am déet? Lan moo tax instant bii may wax ak yéen, nit ñi li leen gën a intéressé mooy di wëññi, di wëññi sutura nit ñi. Ku nekk yaa ngi bëgg a xam lu ñaaw lu sa waay def nga siiwal ko. Te bàyyi lay ñëwoon na bu kenn feeñal ayibu moroomam, nëbbalante leen ay ayib. Bàyyi laay nenu ku bëgg say ayib feeñ, dëkkal ci di ayibal nit ñi rek. Saa yoo dëkkee ci di ayibal nit ñi, bis dina ñëw ñu waxal la loo xamante ni dootoo génn ci sa néeg. Kon kersa baax na, sutura baax na, ak a bëri woon sutura. Anecdote bi ma la ci jox sëriñ bi, dañu dem jàngi Waalo pour wax la sëñ Ablaye mu mën a suturaale nit. Nit pire, nit ku baax pire, Mooy ku mën a suturaal mbokku nitam. Mais est-ce que ñu ngi ci? Li ma gën a yéem mooy nit ñi ku ne yaa ngi xool noo déstabiliser sa morom, defoo ko dara lu dul ci ay wax. Lii may wax nag, yéen ñëpp xam ngeen ni Serigne Ablaye dafa mucc ci loolu. Dara musul yàqu ñu Sëñ Ablaye ka yàq.
Déedéet.
Kenn musul jooy ñu Sëñ Ablaye ko jooy. Kenn amul lu ko naqari ñu Ablaye Thiaw moo ko def li ko naqari. Sëñ Ablaye mu musul dox lu yàq. Réew mii nu ne góor gi muy màggal musu fi wax lu yàq.
Déedéet.
Ak a mën a suturaal yi ku nu xeeb ku ne sëriñ bi Sëñ Ablaye yiir la. Bul fàtte Assane Ndiaye ca Bargny génn na àdduna door ko nit ñi te ku waye yéen xam yi xam ngeen ko. Daan na ñëw ci jàngi Sëriñ Ablaye di jaay pour ma wax la ko yow xale bi Ablaye Fall ku xam Alaaji Ubu Sey Alaaji bi fi nekkoon ci tàntay xam ngeen ko, Yàlla Yàlla koy leeral. Noonu la Assane Ndiaye xawoon ne waaye fu Sëñ Ablaye ne mu fekk mu génn àdduna ca Bargny. Sëriñ Ablaye jël délégation ànd ak mbooloo mi ne da koy jaale. Ba xibaar ba egg see bari mbokki Omar Laay ne loolu mënul ne. Ablaye Thiaw ni mu toll ci réew mi, Assane Ndiaye mu tekki moom dara nii génn àddina, Sëñ Ablaye di ko jaale si loolu mënul ne, damay wax rek. Waaye ba bis ba jotee waxtu wa jot, saa waa ji sañse sañse bu tedd ba daa di daan daagal bu tedd rek ñu ubbi oto bi ku tedd ki yéeg. Gis nga wax kat nee na sañseem ci mbooloo daagam ci géew xam-xam bu yaaba jàmbaar ja xuja mooy xuja foo nga jege micro bi, foo nga jege micro bi te yaa ay waaye daf leen di xuja, daf leen di xuja. Man li ngay waxee soodaa moo ma rey ndax maa ngi gën soodaa non soodaa góor may ma soodaa non ah xuja soodaa non soodaa soodaa. Dafa ne kuy gaar ba di gaaral sunu yoon ne way dañ koy déglu. Dama ne buggul bokk ci ñuy weddi bàyyi laay da ngay wax li xujja di wax yëkkati sa ñaari loxo signalé malaaka yi foto la jox leen sunu borom waaye soo daanoo. Dama bëgg noonu la de ku bokkul ci album Serigne Ablaye ba doo bokk ci bu mag ñe de, te ku bokkul ci bu mag ñi Yàlla doo dugal àjjana de. Dama ni ku sooy teeral da ngay bàyyi kuréel ma dégg mbooloo ndax ñuy wax wala wax soo daanoo. Mais góor ñi xanaa bu julli Serigne Ablaye.
Kenn leer.
Waaw waaw Alassane.
Woy woowu ngay woy man sànq ba ma nekkee ci kër gi maa ngi dégg ñu koy animé. Boobu nga xaw ma Yàlla buur la.
Yàlla buur la.
Wala Yàlla buur la. Yàlla buur la.
Wallaahi.
Sëriñ bi, li ma bëgg tey xale yi bàyyi ci xel mooy ku bëgg Sëriñ Ablaye da nga ko war a roy.
Wallaahi.
Roy ko ci ay jikko. Foofu mooy yoon bi. Bi ma xëcc tey sëriñ mooy sutura gi ci moom. Sutura gi ci moom.
Wallaahi.
Comme ni ma def sutura la. Xam nga sama soxna su ma nee ko waaye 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 dama tourné rek bàyyi xel sutura.
Waaw.
Nit kenn du yuuxu ci baax.
Déedéet Alassane.
Alaaji Papa Ndoye ma Seex Gallo xam na li may wax. Ñaata yoon ci tànt. Sëñ Ablaye ni ko ma ñëw.
Wallaahi.
Donc waaye sëñ Ablaye ci suturaam balaa tànt bee jeex dina ana sama waay. Papa Ndoye loo. Papa Ndoye rek daal di ne raale ndax guddi ga neex.
Kenn du moom.
Nanu ko roy ci sutura bàyyi la.
Kenn du Serigne Ablaye.
Ak a mën a suturaal nit. Ak a mën a suturaal nit.
Wallaahi.
Day xam lu bari nga ñëw mu lay laaj. Doo ko xam ci kanamam te du la ko wax. Te nag sëriñ bi li gën a yéem du toog ak kenn du wax yëfi jàmm. Sutura nit da ngay suturaal sa moroomu nit. Sëriñ bi su fekkee ne ku lu waay xam wax àddina du jag.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ku mat moo fi newul. Kenn la woon muy seen maam. Te nee naa xale yi li tax dañu xar dënnam raxas ka kaste ka def ca lan cay def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Ablaye
Yàlla na fi yàgg.
diine ji de yéen mag ñi yàgg ànd ak moom xam ngeen ni sutura la fees dell. Kon nag nanu am sutura, ndax sutura soo ko amee moo lay may kersa.
Akasa.
Te yonent bi nee na alxayaau laa yaati illaa bi xayr. Kersa du indil borom lu dul yiw. Bàyyi laay yaa ko def si bàyyi laay sa turandoo.
Kese. Akasa.
Dama ni nanu suturaalante parce que yéen ñi yàgg ànd ak xalifa nii xam ngeen sutura la fees dell. Yéen ñi nga xam bëggul sax kuy toroxal nit ci wetam.
Wallaay dëgg.
Sëñ Ablaye nga toog di bëgg a manqué kenn mu la ay woowaay. Nee naa la sànq ku nu boddi mu xëcc la, ku nu xeeb mu taf la ci boppam. Yow xam nga Malika toog nañ añ bi ba tàyyi, jaaykat dugg ci kër gàddu saagam mu ne la bismillah.
Wallaahi. Ka baax.
Toogandoog njaboot bi, naanandoog ñoom ataaya sutura.
Cey Serigne Ablaye.
Musul xeeb kenn, musul xeebal kenn na sa leen.
Déedéet. Wallaahi.
Est-ce que loolu duñ ci bàyyi xel fii jamono toll?
Ah kay. Wallaahi.
Xam nga koo suturaal rek mu suturaal la, mais koo bëgg seet di wuññi di lëndëm di nga mus a dal ci loo xamante ni waroo ko woon xool.
Cey Serigne Ablaye.
Sunuy waajur dañu amoon sutura, suturaal njaboot bi, suturaal diine ji, suturaal dëkk bi. Kon nag nanu am sutura ñu nit roy leen.
Wallaahi.
Sëriñ bi sànq nee naa la waaja ca bari Assane Ndiaye Ablaye Diagne dina ko bari yëpp génn lan la doon wax. Kon Assane Ndiaye ndax na nu ba dem ku sëñ Ablaye tax mu jógee Cambérène ñëw jaay si kooku nitu Yàlla ba sëñ Ablaye ñibbee te du woon laayeen de, ay mbokkam du woon ay laayeen, ci lan woowee seen sëriñ ne ko ñëwal jaay si yow. Kon sëñ Ablaye yàgg naa teral képp koo xamante ni daan ne doo daal.
Def na lu ne. Wallaahi. Wallaahi moo mën nitam.
Ibou Seyni xam nga li may wax ca caare gi muy way juru libaas sa wëllëre benn bëccëg borom alal organisé ay jàng Tëngéej. Góor googu daal di organisé ay jàng ci benn bis Sénégal gépp ne moom Ablaye Thiaw jàngi Tëngéej la jëm, ndax ka ko organisé borom teraanga la. Te jàng yi muy Sëñ Ablaye mu ne incha Allah dinaa taal samay lamp. Benn ginaar laa am, naa ko defar te kële ay nag la rey, addinaa ko def. Waxtu woo ba mu jotee, ay wóor, waxtu woo ba mu jotee, ñëpp ni sëñ Ablaye Tëngéej la jëm. Sëñ Ablaye dem caare, jàng jàng ya, jàng jàng ya, jàng jàng ya ba asamaan set. Mu mënoon nit bi mu ni déedéet, damay fi laay jullee suba. Sëñ bi jour boobu fa la yendu ba jant bi fenk. Ñu ni ko lu tax nga yendu bi? Mu ne damay bañ naan ah, ki doon dégg du Ablaye Thiaw kese la nu tegoon, dama bëgg ku yeewu rek xam ne man maa fi nekkoon. Kon sëñ Ablaye ku yàgg mën a teral nit la, ku yàgg mën a suturaal nit la. Ci wàllu baati junj naa ko sax, jàngi waaw waaw, ñu defar seeni nag, am ku nu waroon jox ca res ba jox ko res, mu bàyyi ba guddi gi tàmbali, mu def yëfu waalo waalo, def ay jotam, courant bi fay. Te sëñ Ablaye ci tànn xam nga ni moo sëñ Ablaye courant bu fay, su ko neexee day tàkk te dootu fayet. Ku daan rey di lekk moom sëñ Ablaye, nit dee mu dekkal, courant bu nit fay, sëñ Ablaye pour mu taal ko dara. Waaye comme que góor la, dafa jóg ne Ablaye Thiaw baal ma, tey jii dañ ma tooñ, nag yi nu rey bari na te mosuma ci, kon nag man maa téye courant bi. Sëñ Ablaye ah, tooñ ngeen de, tooñ ngeen de. Yéen fa nekk naan ko cot ko cot ko cot ko indiwaat courant yi. Noonu la jànge ci ñàkk courant yi ba asamaan set bàyyi. Lan nga ci jàng? Suturaal jëmm ju jug wax ci mbooloo, xool nga sëñ Ablaye suturaal. Kon nag nanu suturaal, nanu roy ko dem kilifa ku ñu roy am kilifa. Sëñ Ablaye la nag.
Wallaay dëgg la.
Mooy royu waaye wu mat ci nangu kilifteef ca sëy naa ma yoon dem ba di ko jottali julli ga maam yoon bi wax, sëñ Ablaye ko jottali. Maa ngi fekk ngeen ko maam yoon jëm jàmmalaay, sëñ Ablaye takka ndigam di ka xajja yor si benn sëñ moo fekk ngeen ko. Kon kooku mooy borom kilifa te am kilifa te nangu. Sëriñ Xoolal ma Baye Seydi Thiaw.
Tey Serigne Ablaye.
Baye Seydi Thiaw xoolal na mu toog ba sëriñ garab tànga sa baay sa bu rëy ñëw ba tiim Baye Seydi Thiaw, sukk ay oomam ca tax balaa Baye Seydi Thiaw yuuxu rango ñoom tuur. Mu ne ko Ablaye, lu tax nga def nii? Mu ne ko ñi ma àndal a tax, su ma la yabee ñu yàq la, su ma la fonkee ñu fonkal am déet. Su ma fonkee Umu Seydi, ku topp ci man di nga fonk Umu Seydi am déet. Waaw, Umu Seydi su fonkee bàyyi ji mële, ku topp ci moom dina fonk bàyyi ji. Bàyyi ji mii su fonkee Serigne Mor, ñun ñëpp dañuy ànd fonk Serigne Mor. Waaye su Umu Seydi ñëwee ne sàcc loxo maam ji, man it damay ñëw ne sàcc loxo maam ji. Waaye su Umu Seydi ne groupe Cheikh Baye, man it dama naan groupe Ablaye Fall, ne groupe Papa ne groupe.
Wallaay dëgg la.
Bis boobu loolu la def ci yëkkati kilifa.
Waaye kenn du moom.
Musul werante ak baatu kilifa. Sëñ Ablaye kenn musul xam lu ko neex ak lu ko naqari.
Wallaay dëgg la.
Ci diine ji xool ka nag moo bàyyi raan, bàyyi raan. Yàlla yàlla yokk ay leeram. Borom guddi gu rëy gi ñu jógee ba léegi dem ndeysaan. Waaye ku sopp sëñ Raan dafa nii sa loxo, sopp Sëriñ Ablaye. Dafa bëgg a bàyyi Ablaye ba gëmewu mu ne bu kenn wax ak man, ku am looy wax demal nga wax ak sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye mooy wax ak man, man ma wax ak sëñ Ablaye, sëñ Ablaye wax ak yéen. Yow xam nga ne sa baay da daan tukki rek. Waaw, bu bàyyi daan jëlee xilaafa gi, mu ne du ma demati fenn, du ma demati fenn. Ci la bàyyee Ngaaka, ci la bàyyee Gosaas, ci la bàyyee tukki yu rëy yi. Lan moo tax mu ne daan foo mu métti? Sëñ Ablaye xam ne ni moos xalifa bu mos a toog, toog si kaw, si suuf lay toog. Mu ngi commencé toog ci kaw ci xilaafa Baye Raan, ndax Baye Raan moo ne damay àndandoo toog ci kaw wala àndandoo toog.
Ànd ak moom ci kaw. Kon kuy wut kilifa ak ku bëgg kilifa ak ku nangu kilifa, nan roy Serigne Ablaye. Ana Papa Ndoye? Papa Ndoye, xam nga tey Baye Ablaye Thiaw moo waaye am na loo doon wax naan Baye Ablaye, xam nga noo ko doon waxee. Nooy wax Papa Ndoye. Sopp Serigne Ablaye loxo ci kaw waay.
Abdoulaye moo maas islam yi ngay général di ngay ñañaloo gëm nga borom xabaaroo Baye Abdoulaye, Baye Abdoulaye, Baye Abdoulaye. Sa kéemtaan yi du jeex, toj nga Màkka ñëpp dem. Abdoulaye amoo maas. Ma ne Baye Abdoulaye, sa kéemtaan yi du jeex, toj nga Màkka ñëpp dem. Abdoulaye amoo maas, islam yi ngay général di ngay ñeg ñaloo gëm nga borom xabaaroo Baye Abdoulaye kay. Baye Saxiir ne am na lu muy laaj ku ñuy wax saalihan ca foofa mooy këleen dalal moo wax lu doy ci Seydi Rabbana. Ma ne ko Baye Saxiir lu wax, mu ne laajal sëriñ ba moo demoon lañu waxal ci fil makaan laysa alxabaru kal xayaal maa gis ku moom dégg naa. Baye Abdoulaye, sa kéemtaan yi ñu jeex, dem nga Màkka ñëpp dem. Abdoulaye amoo maas. Waaye fa nekkoon di ruuyi jàmbaar, sëriñ bi yaa fa dem.
Jox ko Seydi Baye Laay.
Bilaay waa ñay dafa nekkoon
di ruuyi jàmbaar,
sëriñ bi yaa fa dem.
Jox ko Seydi Baye Laay.
Tambacounda la fa nekkoon
di ruuyi jàmbaar, Seydi bi yaa fa dem. Jox ko Seydi Baye Laay.
Bilaay Casamance la fa nekkoon
di ruuyi jàmbaar, Seydi bi yaa fa dem. Jox ko Seydi Baye Laay.
Bilaay ñun dañuy mën a gëm Seydi yaa Bilaay waaju xamul bu la laajul du xam la leen Abdoulaye yàgg daan ci fi daadaan tey fa soodaan tey sëñ si bay
Baye
Saxiir nee na ko laysat wiraasatuhu maalan wa amdiyatan bal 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 balil uloomi. Baay Abdoulaye ñoom ñoom. Baay Saxiir nee na ko yow de yow nubuwwati maxsuusun li baytikum. Baay Abdoulaye ba ñu daan wax ca Baay Abdoulaye bokk ci 124 000 yi.
Maa la ko wax.
Di ñëw rek di ñëw, ñu naan Abdoulaye bi ci Abdoulaye. Baay Saxiir ne ko nuuru nubuwwati maxsuusun li baytikum fadlun min Allaahi wa jalla mansuur. Baay Abdoulaye ibnu Isaa Ruuhu la, Isaa Ruuhu la ibnu Imaam Laay, Imaam Laay imaam kulli imaam, imaamil.
Da nga wax Serigne Ablaye ak këru diine yi. Soo gisee boobu tey dugguma ci baat moom, soo gisee boobu tey dugguma ci bu seeni tax ni nga ko waxee. Sëñ Ablaye soppe Sénégal gi yëpp la, ndax liggéeyam bu rafet, xam ki mu doon, xam ne mooy borom kër gi, ndax borom kër gi yemul ak surga ci kër gi. Am na gars yi surga ci kër gi day am fu muy yem ci kër, waaye borom kër fu nga neex dugg ci kër. Kon soo waxee da ngay wax ne daje bi murit mu ngi fi, tiijaan mu ngi fi, xaadiran fi, ku nekk. Kon nag dinaa laaj Ibou Seyni, Ibou Seyni laay laaj mu tontu. Sëriñ bi loolu laa bëgg nga tontu ma. Moom Sëriñ Ablaye nan la nekkee woon ak këru diine yi fii ci Sénégal ak jëf-jëf ju rëy la ci jëf te yow nga yëg ni kenn mënatu ko def. Dama ne bëgg a wax laaj may laaj ndax nit mën na defal ci benn jullit yi fii ci Sénégal lu gën a kawe ci Sëriñ Ablaye def.
Déedéet.
Dañu war a ñeme question yi. Sëñ Ablaye suñu toogee ci plateau yi dañu war a ñeme question yi, dañu war a attaquer sujet yi, ndax nit du def ba pare ñu suul ay jëfam. Maam Abdou Aziz Dabakh kenn du moom. Moom mu ne woon sëñ Ablaye kenn du yow. Nit ñi dañuy jàng aaya yi, waaye yow da nga bëgg aaya yi. Kon war nañu ñeme laaj ma laaj Ibou Seyni, war na maa tontu, ndax sëñ Ablaye jëf ju rëy ji mu jëf ci benn jullit ñi ci réew mi, ndax nit mën na def lu gën a kawe wax.
Gaa yi amuñu jot bi.
Am déet. Li tax nag mu manqué dañuy lan la fi def ñu seen lu koy wax. Su boobaa di ngeen xam ndax keneen dina fi defati lu mel noonu mu fi def, ndax la mu def yomb.
Déedéet.
Yónnee nay sa baay sa bëgg naa la baay Abdoulaye. Ku bëggul sëñ Ablaye rek noppi léegi sa affaire. Yónnee nay sa baay sa Bëgg Sëñ Fallu ci kaw. Sëriñ Abdoulaye amoo morom xanaa borom. Sopp maam ji teew mu bàyyi naa nag moo rak tega saar defal lii amoo morom xanaa borom. Abdoulaye doomi maam daa. Abdoulaye doomi maam daa. Sëriñ Abdoulaye doomi maam daa.
Ay baay noo ngi lay siyaar.
Bàyyi kenn du sa bàyyi si Abdoulaye. Waaye moom kenn du sa bàyyi si kenn du moom. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jël nuyoo bu tedd bi yëpp. Maa ngi koy dégg ma toogal léegi. Ma ni sang yi pour jàkkaarloog moom ci tànt bi. Cheikh lay nga xool leen ñibbi rek dayoon na jotaay bi mat na.
Wallaahi la sant.
Am déet?
Dëgg la.
Barke Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leen tedd yi toog te mooy wóor ni Cheikh Gallo ñii seen maam mooy Seydina.
Loolu la Yàlla def.
Wóor na ma ñii toog seen maam la Yàlla yónni. Kon jàkkaarloog ñoom ci waxtu bu tedd bi, Cheikh, bu nu ñibbi woon mat na. Dëkk ci njiit caw bu baax mu toog fii di soppee seen bopp di bàyyam li ina wax dëgg la. Sëriñ Ablaye toppewul woon ci wax, da doon jëf, da doon jëf. Bis idaan ngay tuddee léegi Pape Mbengue jamonoy Seydina ma ñoon Sëriñ Ablaye tëkk ndigal Seydina ma Njoon. Loolu la wax waaye Sëriñ Ablaye Seydina Isa.
Yàlla nga gudd fan bàyyi moon, Yàlla ngeen gudd fan. Lay njëkk sax Yàlla ngeen gudd fan li ma bëgg wax si Mbàkke xol baa ngi fi. Sang yi jërëjëf yow tamit, Yàlla Yàlla taxawal, Yàlla Yàlla fay la. Gars yi nee na le 6 la siyaar te dañuy maye. Maye bi dafa am sëriñ si war a jiitu, loolu la ñu wax.
Sëriñ si war a jël ñaareel. Sëriñ si war a jël ñaareel.
Waaye
Sëñ bi xuloo baa ngi fi de, sëñ bi xuloo baa ngi fii si ñaar ñi.
Yàlla na si Yàlla di jërëjëf. Xalifa.
Jibi.
Aywa aywa.
Déglu leen.
Xalifa jërëjëf. Xalifa jërëjëf. Idrissa wax na ko léegi. Bëgg naa aywa.
Déglu leen waay.
Bëgg naa fu ñu toog Yàlla na gudd fan. Ci barke sax gis nga jarul ñaan bu nangu xol bu rafet rek ko man. I daan koy wax suturaale te am jikko ju baax ak jàmm. Nga yéene nit ñi jàmm, loo yéene nit ñi yéene ko, loo yéene sa bopp yéene ko nit ñi. Bu dee sa faan du ko yéene kenn. Olof nee na kenn mënu ko wax essence bu ëpp taal. Waaye gis nga ni cooli bëri bëri sax nga wax la na nu yéene sa jàmm te xam li fi xew lan la. I daan koy wax léegi suturaale am na ku ne lenn lu ne ci yow bëggoo kenn xam nga kon del suturaale nit ñi. Sëriñ Ablaye dafa mos a bëri sutura tey yow.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ Ablaye gënoon yow ñëpp. Loolu waral sa ngay wax na galaay Cheikh du waxu mag du waxu sëriñ. Yàlla moo ne lakum diinukum waliya diin. Yàlla moo ne bàyyi leen sama diine te ngeen dem seen yoonu bopp ma dañu yéen ëllëg. Lu Yàlla teg inna inda diine laay islaaman foofu Yàlla dafa baax. Lan la Yàlla teg wax tasimu bi hablillahi jamii'an mu ne walaa tafarraqu mu ne buum gaa ngi nii. Tudd buumu lislaam mooy xol yi jàppante ni Alaaji Jibi Thiaw doon waxee nee na bu leen tàqali ko ngir lan innamal mu'minuuna ixwatun jullit ay mbokk ngeen. Faslihu bayna axawaykum na ngeen yëwanal seen diggante ngir ëllëg Yàlla yërëm leen. Ka bokkul nekkul jullit Yàlla moo ne wala xad karramnaa banii aadama. Kon Serigne Ablaye sa baay moo dunde laay nan la ko dunde waxtasimu bi hablillahi dafa am doom ñu tuddee Cheikh Mbacke tudde na am de moo am doom ñu tuddee Cheikh Abdoulaye Mbacke. Serigne Ablaye moo am doom ni Mame Diarra. Serigne Ablaye moo am doom ni El Hadj Ibou Sakho. Serigne Ablaye moo am doom ni Cheikh Tidiane Sy. Serigne Ablaye doom Seydi Binta Diouf moo am njabootam tudde ko Serigne Mansour Bal xaw mi Abdou Khadir Jilaani kenn du ko bàyyi sa bopp lay.
Sëñ Ablaye sa baay it moo daan taxaw ci tànk bi di wax ci Seydi Hadji Malick lu kenn xamul. Am def Sëriñ Ablaye moo nu jàngal.
Seydi El Hadji Malick
Lii ngay wax lislaam jàngal Sëriñ Ablaye ñëw nekk maître di jàngal kàddu gépp. Bul tontu. Léeg-léeg nit meral ci de lii ñuy wax am na ko defoon naa ci bu sëriñ mooy biir. Ma ne ko boo ci defulee saani jéggalu ma ko tey donc ma ne ko ki ma jural tax may wax nii. Bu ma fekk di ma yedd ci lii wala bu sëñ Ablaye jóg bi lay doon julli. Ak comme na doon sëñ Ablaye lii moo ko daan taxawee di ko wax lii dëgg dëgg la. Sëñ Ablaye këru diine bu ne dem na fa am ko fa am ko sëñ toog. Keroog bi ñu toogee jàngi Kayar bàyyi woon sa pap sa waajur moo jël baytu Seydi Hadji Malick ba ama sama wa faati jëti saan wa xaatamin wa ano sarwaana dul këram hisaabil ahli wal haadi atuhu fa yaaloo ramatun fii fi xale pour sëñ Ablaye lii doon ma.
Kenn du moom.
Yàlla na fi yàgg ci wér. Xam nga lu tax Cheikh na parce que maa mooy Rasulullah ci ko ak